Xool na nga def. Yaa ngi ci jàmm. Ah. Kii Uba Dibiteri daal di tëgg combat diggante Pape bu Derklé ak Fallou bu ñaari tali. Combat bi léegi lañ koy bëri wala suba?
Moom la wax de. Moom paa bi la wax de. Paa bi bëgg Alxuraan karim la wax. Moom moo dëgg boppam. Moom. Yow dañ naa ko lii.
Lii ñaata lii? 12 000.
10 000 laa ko may, 10 minutes.
Déglu leen, non mais pareegul.
Pape, loo wax yow?
Dafa ndànk.
Kii am dara.
Doo ko may dara.
Xel ndaw laa, papa laa. Am dërëm faaw moom.
Uba. Uba.
Am doole, am toxo.
Uba.
Waaw.
Ñaata nga teg ci taal bi pour ñoom ñaar?
Non, man kay ma xool ñii moom daanaka mun naa leen tegal 100 000 francs. Teg naa 100 000 francs ci combat bi.
Voilà, moom la wax. Paa bi moom mu xeexee. Moom mu xeexee. Moom la wax de. Waaw, mu duma ko si bëre.
Ah.
Benn yoon mu xeexee. Mu bëree moom. Naa daan dee.
Pape, dégg nga li Fallou ñaari tali wax ci yow. Léegi yow lan ngay tontu Pape? Parce que combat bi mën naa am bëri ko léegi fii.
Non, du tey, du woon tey. Combat bi dañ koy aj ba pare.
Te Te fii fi ngeen toog nii am na benn sponsor bu toog.
Li signature la. Signature la.
Moom it ki nekk Evans mu ngi fi toog. Comprendre nga? Dañ koy jox moom, dañ koy laaj ñaata la teg ci combat bi. Uba Dibiteri ak collègue am yëpp teg nañ 100 000 francs. Comprendre nga? Léegi loo wax Pape, loo wax Fallou ci li ñu wax?
Kii amul dara. Amul ndaw la naatari faaw naatari yow faaw dërëm waaw ba kaso ala ba kaso.
Ah, kaso.
Waaw, mooy si gàmm.
Allah si mali yëpp yëpp doo jege.
Barki kan, barki kan?
Allah si mali.
Barke Rasul.
Ba jóge jàlle ouais bila soba.
Léegi Uba.
Léegi
Combat bi.